Man maa ngi tudd docteur Amadou Ndiaye, doonoon njiital l'hôpital Abass Ndao. Tey jii la ma yëg sama yaram mooy mbégte ak contentement si mission bi nga xamante ne sasoon nañ ma ko lu toll si 3 at ak 10 weer ba ma satisfaire, remplir sama mission boobu. Donc si 3 at yi ak 10 weer yi, yëkkati nañu plateau technique bi, maanaam mu am nañ ay jumtukaay yu xarale yu bees yu ñu permettre ñu mën a jël en charge par population, préoccupation population yi. Fexe nañ ba Abass Ndao turam gën a yéeg ci kaw, autorités yi jox ñu nopp. Donc ba fi population bi ku fi ñëw ak sa mbébét, sa soxla boo mënti doon, ñu faj la. Tamit satisfaction bu mu am tamit mooy personnel bi li nga xamante ni togg ñii def nañ fi 15 ans, 30 ans, ñu leen tuddoon ay vacataires. Fexe nañ ba sécuriser leen, def benn plan de recrutement si 3 at, tëral ko. 2025 bi passé bii nii, 80 dugg na, 2026 80 dugg, 2027 80 dugg. Donc sentiment de satisfaction la ñu am si côté boobu. Te ki may wutu nag di du doon doxandeem ci kër gi, xam na kër gi ndax moom fi jiitu benn at daan nañu ànd di liggéey lépp li nga xamante ne luy xarale la. Maanaam ñun comme chercheur dañuy am lu ñuy wax article scientifique, ñoo ko doon defandoo ensemble. Mu topp yoonam ba nekk professeur agrégé. Donc lépp si hôpital bi la ko fekk en médecine interne. Donc mu am xel mu dal.
Ñoo déggoo personnel boo xam ne dafa fas yéene jàppale directeur bi, personnel boo xam ne dafa motivé, mais ñoo xam ne boo leen gisee da ngay yaakaar ni ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu lay tubaab di wax une bonne cohésion sociale. Te loolu nag boo ko amee ci hôpital, Yàlla dimbali la ba pare nga fas yéene liggéey, ñu jàppale la ci. Normalement lu waral ñu nommé la war nga ko mën a réaliser. Te yaakaar nañ ni ci ndimbal Yàlla ak surtout ñaanu suñu waajur, avec le personnel Abass Ndao, war nañu mën a réaliser objectif yoo xam ne yooyu la ñu am ci hôpital boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Def naa fi plus de 20 ans, xam naa problème hôpital Abass Ndao. Nekkul problème boo xam ne ci hôpital Abass Ndao rek la am, problème yi fépp la. Fu mu toll nii, lenn rek lañ ci mën mooy la motivation ak jéem. Te loolu moo waral ñu nommé ñu fu ñu toll nii pour naka la ñu mënee def de telle sorte ñu améliorer la santé population sénégalaise, parce que ñoom ñoo ñu wóolu. Ci loolu nag, suñu objectif du génn ci loo xam ne suñu kilifa yi mooy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais aussi le président, le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu la ñu tracé comme objectif de développement pour le Sénégal. Et par rapport à ça, xam nañ ni Sénégal, boo amee sa mbokk mu am urgence, da ngay njëkk a jaaxle fan nga koy yóbbu. Te boo ko yóbbee ba foofu, lu ngay jaaxle mooy est-ce que am na place? Bu amee place, est-ce que personnel médical baa nga fa? Personnel médical bi bu fa nekkee, est-ce que am na formation bu doy? Formation bi aussi bu fa nekkee, est-ce que matériel baa ngi foofu? Voici un certain nombre de problèmes yoo xam ne ñu ngi fépp. Mais je crois que luñ ci mën mooy s'engager, luñ ci mën mooy jéem, luñ ci mën mooy ñaan suñu borom ak suñu ñaanu waajur. Avec soutien personnel bi yëpp, war nañu mën a ndànk-ndànk di réaliser objectif yooyu, parce que nag feebar ëmpul kenn, ñëpp a mën a feebar, ñëpp a mën a am urgence. Donc dafa mel ni lii moom diine la, te dinañ ci sabablu de telle sorte dinañ ko améliorer. Lu ci des mooy naka la ñu fex de telle sorte que lépp lu dugg ci Abass Ndao mu nekk loo xam ne ci xaalis wala ci leneen, ñu mun ko sécuriser, ñu mun ko séddale, ñu mun na def de telle sorte dina am njëriñ ci population sénégalaise. Te loolu nag, loolu la ñuy wax certainement la rationalisation des flux financiers. Lu ci des mooy digitalisation, mooy lépp loo xam ne lu fi dugg, lu fi yëngatu, lu fi jaar feneen, mu am ay traçabilité. Pour boobaa mun nañu xam bu amee problème, problème bi fan la nekk, fan la jóge. Parce que nag bu dee da nga bëgg a andi ay saafara ba pare yow xamoo lan moo waral saafara bi, noo aay aay, noo mun a am motivation, wax dëgg nag pour nga fajal ko day xaw a metti. Donc voici un certain nombre d'orientation et d'urgence boo xam ne ci soobee suñu borom ak le soutien du personnel de l'hôpital Abass Ndao bëgg nañ ko réaliser.
Medina.